Ndax yenn saa yi nga am gan bu la bett tamit.
Déedéet, néeg ak saala ko rek doy na.
Pour lan loolu?
Néewu gan lan? Néewu gan lan la ñuy doyee néewu gan? Man ak yow rek, toi et moi rek.
Yow kii siisul.
Déedéet, xoolal, néew gan dañ koy am di sonn. Yaa ma gën a xam mbokk yi di jóge fële, may wax genre ñoom bàjjan sax nag laay wax. Xam nga sama bàjjan.
Ak sa bàjjan.
Du bàyyi kenn nekk si intimité te yow dama laa soxla.
Yow bàyyi ma intimité waa yow.
Yoo xam nga ne lii ma dal nii tey du sama mbonte te it du sama teyeef, ndax yoo xam nga ne man du ma nit ku bon. Xanaa kay Moussa Diagne moo dugg si biir kër gii, yàq sama xel, yàq ma doog a dem. Te góor gu ma ko tegoon ak ku mu ne ndikatee du benn, ndax man kat séntu woon naa ko nit ku baax, waaye ndikatee du nit ku baax, daa ñëwoon pour yàq sama àdduna. Matar, boo ma jàppalool ku may jàppale? Man xaw ma kenn ku dul yow. Xanaa kay erreur rek moo ñëw ak ndogal. Ndogal nag bu ñëwee dañ koy nangu rek. Rëccu nag day fekk jëfi wees. Waaye Matar, ay Matar, dama lay ñaan ngir Yàlla nga baal ma àq, ndax xam naa ne amal naa la àq, ndax sama digganteeg yow xaw ma woon kenn ku dul yow. Yow tamit bëggoo kenn, te fii nga toog ni mënoo wax ne danga maa bañ. Dëgg la de, bokk nañ deret, waaye danga maa bëgg lool. Ma lay ñaan nag nga jéggal ma rek te Yàlla tax, nga baal ma àq, ndax xam naa ne tooñ naa la, yàq naa sa xol. Baal ma àq, Matar.
Yéen mu ndaw xam nga ñaar ñu bëggante rek, bu kii feebaree rek kasa des day feebar, te dañoo bëggante nag, tubaarkàlla maasàllaa. Maa ngi ko bàyyi mu nga tëdd feebar, nanguwul a def dara lekk.